Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Fatim ci dëkk bii la dëkk, fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll nii mu toll. Fatim depuis bi muy doon ndaw ba suñu borom ni muy defee mu doon mag, daa am lu ko Yàlla mooñaale. Suñu borom da ko may kàttan goo xamante ne mën na wax ak néew yi dëkk ci dëkk bi te génn àdduna. Fatim loolu waa dëkk bi yépp xamee nañ ko ci moom, ba tax na lépp lu ñu am lu leen jaaxal ci ku génn àdduna, Fatim mii lañuy ñëw laaj ko li ni mel. Benn suba Fatim naka la toog gëmm bët yi di xalaat, ci la ko benn néew ne ko Fatim, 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 woo ko lu mat ñetti yoon, ne ko man mii dañ ma suul te deewuma. Fatim xaw a jaaxle ci li ni mel. Yàgg naa wax ak ay néew, mësul dégg li ni mel. Am ku ne ko dañ ma suul te deewuma, loolu jaaxal na ko lool. Kooku kan la war a mën a doon ak lan la def ba ñu suul ko te deewul? Lii jaaxal na ko lool. Mu ne ko yow noo tudd? Mu ne ko Aysata laa tudd. Fatim gën a jaaxalati parce que turu Aysata mësu koo dégg ci dëkk bii, xamul kii kañ la génn àdduna ci dëkk bi. Te moom li ko suñu borom may, képp ku dëkk ci dëkk bii rek la mën a waxal. Néew yi nga xamante ne ci dëkk bii lañu dëkkoon ba juddoo fi, màggee fi ba génn àdduna, ñoom la suñu borom dogal mu mën a waxaat ak ñoom. Kii ne ko Aysata laa tudd, xamu ko, dégg ko, mais xam na ne kii ci dëkk bi la dëkk, parce que li tax mu mën a wax ak moom ci dëkk bi la dëkk. Li ko gën a jaaxal ci li mel mooy nee na ko dañ ma suul te deewuma. Ci noonu guddi jot, Fatim mënta nelaw di xalaat li ni mel. Kii ne ko dañ ma suul te deewuma, mu jaaxal ko lool, mënta nelaw, ma nga toog di xalaat kii lan la mën a def ba ñu suul ko te deewul. Ci noonu Fatim xëy suba sol dàllam dem seeti mère Mariam comme ni mu daan def. Saay bu ko néew yi ganasee ba wax ko liñ koy wax, saay bu xëyee rek Mariam lay dem seeti. Xëy na dem na seeti mère Mariam ngir yeggee ko xibaar bi Aysata wax ko, xibaar bu ko yéem lool. Naka la ñëw, mère Mariam ne ko Fatim, xanaa daa am li xewati, xanaa néew yi dañoo waxateeg yow moo tax ma xëy gis la. Mu ne ko dëgg la Mariam, néew yi waxati na ak man tey jii sax, bi ma dal moo ma gën a yéem yépp. Kii nee na dañ kaa suul te deewul. Wax na ma turam sax, nee na mi ngi tudd Aysata. Loolu gën maa yéemati, man xawma ku tudd Aysata ci dëkk bii te nee na dañ koo suul te deewul. Kii lim ma wax yéem na ma lool, looloo tax ma teel a ñëw fii ngir nga mën ma cee gindi, lépp loo ci xam nga mën maa leeral. Ci noonu mère Mariama jóg ànd ak moom dugg ci biir, toog ak moom ci biir néeg bi, daal di génn benn photo daal ko koy won, ne ko mbaadu kii nga gis muy wax ak yow. Fatim xoolaat photo bi, mu nduroog moom lool. Mu ne ko kii la, kii mooy Aysata, kii laa doon waxal. Mu ne ko kii dëgg la, kii ci dëkk bi la dëkk, ñi ko fi xam bariwul sax, dañoo jékki-jékki kenn gisatu ko, kenn déggatu ko ci dëkk bii. Ñun ñii sax amoon nañu lu ñu jaaxal lool ci moom, ba ki nga xamante ne moom la doon bëgganteel, moom la ñu tuumaaloon ne moom moo ko jël def ci moom li muy def ba kenn gisatu ko. Ñun ñii ñëpp loolu la ñu jàpp. Tey moo wax ak yow ne la dañ ma suul te deewaguma. Kon mbir mi mi ngi gën a leer, kenn xamul lii nu mu demee. Lii yéem na lool. Am na ku nekk ci dëkk bii jëf-jëf ju ñaaw ji, lii foog mu leer. Kan moo jëf-jëf ji? Kan moo jël benn doomu dëkk bi dem suul ko te deewagul ngir rekk am loo ko jàppal kenn xamul? Kii kan la war a doon? Fatim, lii sant naa la ko, ndeem man mag laa te yow li la suñu boroom jagleel jagleelu ko kenn ci dëkk bi. Fexeel ba xam kan moo jëf-jëf ju ñaaw ji, kii kan la, kan moo jël Aysata suul ko te deewul. Fexeel mu leer Fatim, jox naa la liggéey boobu ngir dëkk bi xam kan moo jëf-jëf ju ñaaw ji. Mu xëy suba, Fatim mi ngi ci kër gi mais nekkul. Mbir mi ko dal metti na lool. Li mu dégg muy injustice bu yéeme, mësu koo dégg ci dëkk bi. Loolu lay xalaat, am lu ko metti lool ci li nu mel. Moom mii Fatim bëggul kuy def lu bon, loolu la ko suñu borom dimbalee ba muy mën a wax ak néew yi, lépp lu leen dal moom mii lañ koy diis ngir mu mën koo régler fii ci dëkk bi. Looloo tax Fatim mi ngi jaaxle lool ci li nu mel, bëgg na rek xam dëgg gi fu mu féete. Kan moo jëf-jëf ji? Kan moo nekk ci dëkk bi di jëf-jëf ju ñaaw ji? Lii dafa war a reer. Looloo tax Fatim mënta nekk, mi ngi lijjanti rek ngir mën a xam lii fan la dëkk bi féete. Si noonu Fatim xëy suba dem seeti chef de village bi, toog ak moom ngir rek Mu indil ko ay leeral ci li ñu mel. Chef de village bi, képp ku judd ci dëkk bi, moom mii mooy bind sa tur. Am na liste bi nga xamante ne moo ne ci dëkk bi, képp ku dëkk ci dëkk bi te juddoo fi, sa tur ma nga foofu. Fatim ñëw na ngir xool turu Aysatu ba xam mi ngi ci liste bii, ngir mu am lu ko leer, xam fan la Aysatu dëkk, kan mooy ay mbokkam ak ban côté la dëkkee ci biir dëkk bii. Chef de village bi dalal na ko. Chef de village bi nangu na li ni mel, ubbi na livre bi. Fatim ak chef de village bi ñu ngi wër di xool ba xam dinañ gis turu Aysatu ci biir liste bi. Naka lañu commencé wër di wër di wër ba jeexal téere bi, gis ñu fenn fu ñu bind Aysatu ci téere bii. Ci la Fatim jaaxle nag, ndeem dafa yaakaaroon ne Aysatu mii ci dëkk bi la dëkk, comme turam dina nekk ci liste bi nga xamante ne képp ku gane àdduna ci dëkk bi sa tur dañ koy bind ci liste bi. Aysatu newul ci liste bi. Yaakaar gi mu amoon ngir mën a xam ndax Aysatu ay mbokkam fan lañ nekk ci dëkk bi tas na, ndax fii rek la mënoon jaaree ngir xam Aysatu fan la dëkk. Seet nañ ba sonn, gis ñu turam fii ci liste bi. Mu jaaxle lool ci li ni mel, di posé wu ay question, di laaj lan moo tax turu Aysatu nekkul ci liste bi, ndax kenn daa ñëw effacé ko ci liste bi wala moom dafa mësta dëkk ci dëkk bi. Loolu jaaxal ko loolu ba ub bopp bi, xamul lu waral li ni mel. Ci noonu Fatim jóge ci jataay boobu jaaxle lool ci li ni mel, gënati naa jaaxle dolli ci la mu jaaxle woon. Ndeem fa mu yaakaaroon ne bu fa demee dina gis turu Aysatu ci liste ba, gisul dara. Kon xam ne ne kenn koo xamante ne mi ngi ci dëkk bii di jëf-jëf ji moo waral li ni mel. Moom moo fexe ba kenn gisul turu Aysatu ci liste bii, te chef de village bi xamu ci dara, keneen xamu ci dara. Teewul mi ngi continuer di wëyal ay gëstoom ngir mën a xam dëgg gi fan la féete, lan moo tax ñu suul Aysatu te deewul. Ci noonu rumeur bi commencé di wër ci dëkk bi, ki nga xamante ne dañ ko suul te deewul, di wuyoo ci turu Aysata, ñëpp di ko waxtaane, mu jaaxal ñëpp ci dëkk bii. Ci noonu Fatim tamit toogul benn yoon, mi ngi sol dàllam di wër ci dëkk bi, di xool magi dëkk yi, képp ku mu xam ne mën ngaa xam dara ci li ni mel, mi ngi lay seeti ngir nga mën koo cee xelal, wax ci sa xalaat, jox ko ci tamit ay solution ngir mu mën a xam fu dëgg bi féete. Seeti na ku ne, toog ak naa ku ne ngir rek xam kan moo jëf-jëf ji. Ci noonu Fatim di wéyal ay gëstoom, ci lañ ko wax ne ko kii tudd Aysata am na benn rakk gu tudd Demba, dëkkul ci dëkk bi mais ma nga dëkk ca dëkk ba ca wàlla. Ci noonu Fatim sol dàllam dem seeti ko. Naka la Fatim seeti Demba, mi ngi ko fekk moom dong ci këram, dëkkul ak kenn, moom rekk a dëkk. Loolu jaaxal na Fatim loolu, mais teewul mi ngi toog ak moom ngir mën koo laaj li ni mel. Demba tamit ñëw bi Fatim ñëw ci këram tamit jaaxal na ko loolu, xaaru ko woon. Moom ba mu dëkkee fii ba tey nangul entrée kenn ci këram, moom dong nga dëkk, bëggul ak wax ak kenn, daa bëgg a nekk moom dong sël fii. Loola tax Fatim ñëw bii mu ñëw seet si ko jaaxal na ko lool, mais teewul mi ngi toog ak moom ngir ñu mën a waxtaan ci li ni mel. Noonu ci la ko Fatim ne ko dama bëgg a xam dëgg bi, Aysata mi yoon def na lépp war a leer, dama bëgg nga wax ma dëgg bi lépp loo ci xam. Demba mel ni ku jaaxle, am mbetteel loolu tur bi nga xamante ne Fatim moom la tudd ne Aysata. Demba loolu jaaxal na ko lool, ndax mësul woon xam ne am nañu xam ci dëkk bi ne moom mii rakku Aysata la. Ci noonu mu ne ko Fatim, lii ngay gëstu dama bëgg nga bàyyi ko mu sedd. Ak yow kan moo la wax ne la maak Aysata ñoo bokk? Lu la indi fii? Lan moo la jëlee te dëkk ba ci fii nga may wax ji? Te lii bëgg naa nga bàyyi ko ci suuf, bëgguma lii jëm kaw. Bàyyil Aysata tout tranquille, bëgguma ngay tudd turam di ko laajte, moom bokkul ak yow dara. Kon bokk yow sa yoon newul ci moom, bàyyi ko. Noonu Fatim ne ko yow mënatoo noppi, dëgg bi yépp xam nañ ko, fii duma fi jóge te waxooma lu ma leer. Te nga wax dëgg bi nu mu demee, lépp leer na de. Te Aysata xam nañ ne sa rakk la, loolu leer na ñun ñëpp. Looy nëbb ci li ni mel? Leer na ma ne loolu moo tax nga dawee ci dëkk boobu ñëw fii, te ñëpp xam nañ lépp. Te ngaa wax dëgg gi benn yoon, te fii leer na ma ne bala ma fiy jóge lépp dina leer sama nopp bi. Man am na lu ma suñu borom may, damay wax ak ñi génn àdduna, te Fatim moo ma xamal ne dañ kaa suul te deewul. Loolu wax na ma ko, te yow am nga ci lu la leer, wax ma ci li ni mel, sinon dootoo am jàmm. Noonu ci la Demba jaaxle, gis na dëgg bi jot na mu wax ko, mënatul génn fii. Ci la ne ko Fatim, Aysata mii di sama mag dañ koo ëmbal ba pare suul ko ngir rekk bañ mu jëm kaw.
Te ki ko def ku mag la, ku ñépp xam. Moom moo jëf ji ni mel. Bañ rekk mu jëm kaw, mu suul ko, mu dee ak doomam bi mu ëmb. Man mii loolu moo ma jëlee ca dëkk ba. Ngir daw wuti ji wallu moo ma jëlee ca dëkk ba. Sinon sama bakkan ak sama dund lépp a ci ànd. Xanaa xamu fii ma nekk dama daw làqatu fi, defe ne kenn xamuma, ndaka de am na ñu xam ne maa dëkk fii. Ndax su ma ko deful woon dinañ ma rey ma dee, mbaa ñu liggéey ma ma dof. Te loolu laa doon daw, moo tax ma ñëw fii, nangu maa dëkk ak kenn, looloo ma indi ma toog fii. Yow ni nga def ba ñëw fii jaaxal na ma lool, ak ki la wax ni la man mii rakk laa ci Aysata. Xamal li ma la wax, te bu doon sama sago nga bàyyi mu sedd, ndax lii boo ko xamee loxo dina dar gémmiñ, te bëgguma man mii sama dund gi des ci seeni loxo. Déedéet, man fàtte naa Aysata, maa ngi ci beneen dund ngir rek mën a am jàmm ci li ni mel. Fatim mel ni ku ñu sotti ndox, ñaq tooy xepp, mbir mi yéem ko lool, musul woon xam li ni mel. Ndeem suñu borom may na ko xam-xam goo xamante ne mën na wax ak ñi génn àdduna, mais li ni mel nii mënu koo xam, te musul woon yaakaar ne li ni mel mën na am. Ndeem dëgg bi xam na ko, mais mënta xam ci jëf-jëf ji, ndax Demba mii nangu ko wax kan la. Si noonu Faatu ñëw ci dëkk bi, xëy suba dem ci taatu guy gi ngir rek mën a waxaat ak Aysata ngir mu mën ko indil ay leeral ci li mel. Ndeem Demba wax na ko wax ju rëy, xamul kan la, mais Fatim mi ngi garder secret bi, wax ko kenn ci dëkk bi. Mi ngi dem seeti Aysata fu mu mën a waxaateeg moom ngir mu mën cee xam lu bari. Ci la toogee ci taatu guy bi, sukk ñaari óomam, tibb suuf tee ko ci loxo bi ngir rek mën a waxtaan ak Aysata ngir mu mën ko indil ay leeral ci li ni mel, mu xam kan moo jëf-jëf ci mel nii ngir mu mën ko wax waa dëkk bi ñépp xam lépp. Noonu ci la gëmmu bët yi daldi sukk ne Aysata, xam naa lu bari ci li ni mel, yow rekk yaa des ngir mën ma indil ay leeral ngir ma mën a xam kan moo jëf-jëf ji. Ndeem wax nga ma ne ma dañ laa suul te deewoo. Def naa samay gëstu ba xam ne sa rakk jii di Demba xam naa fu mu dëkk, seeti naa ko, wax na ma lépp ci li ni mel. Yow rekk yaa des ngir ma mën maa wax kan moo jëf-jëf ji, kan moo la teg lii, kan moo la rey, kan moo dawloo sa rakk Demba. Wax ñu lépp mu leer. Ci noonu ci la benn ngelaw lu yaatu ñëwee mel ni lu yëkkati suuf si. Ci noonu naka la Fatim jàpp ne Aysata mooy ñëw ngir mu mën a wax ak moom, indil ko ay leeral ci li ni mel. Ci la jékki-jékki meer Awa feeñu ko ci ginnaawam. Meer bi génnoon na àdduna ci jamono yu yàgg, moom moo ñëw feeñu Fatim ngir wax ak moom. Mi naan ko: Fatim, lii ngay gëstu su doon sama sago nga bàyyi ko bu mu jëm kaw. Ndeem lii am am na ba pare, bàyyil mu sedd, sinon day gën a metti ci yow. Kii dee dee na ba pare, moom lu mu mënoon mooy wax la ko. Yow boo ko waree dëkk bi yamal foofu, bul gëstu dëkk bi fu mu féete, sinon yow it mën nga ci am lu la metti lool, am lu la bett lool, am loo xamante ne mosoo ko ci woon xalaat. Bu doon sama sago nga bàyyi ko mu sedd. Ci la wax ak loolu Fatim. Fatim moom it gën a jaaxle ci li ni mel. Mi ngi doon xaar Aysata ñëw ngir indi ko ay leeral. Ci la mère Awa ñëwee wax ko lii, moom it jaaxle na lool, loolu jaaxal na ko lool. Mais Fatim ku dëgër bopp la, nangul dégg liñ ko wax. Mi ngi gëstuwaat ngir mën a xam kan moo jëf-jëf ci, bàyyiwul ba tey mu sedd. Ci noonu Fatim jaaxle loolu ci li ni mel, mais taxul mu dellu ginnaaw benn yoon. Mi ngi wër di continuer ay gëstoom ngir mën a xam dëgg gi fan la féete. Ndeem wax nañ ko mu bàyyi, mais Fatim nee na du bàyyi benn yoon. Lii ka Aysata wax dafa war a leer, kan moo jëf-jëf ji, kii ku mu war a doon, du bàyyi même bu ci nara ñàkk bakkanam. Fatim toogul ba tey, mi ngi continuer di laaj ci dëkk bi ak dëkk ya ñu dendal, képp ko ci mën a indil ay leeral ci li ni mel, képp ku xam Aysata wala mu xam Demba, ngir rek ñu mën a am ay leeral ci xam kan moo jëf-jëf yi. Noonu la Fatim def di wër di laaj ba tey mënagul xam. Ku nekk da ngay bañ a wax ngir am lu la naqari ci li ni mel. Ci noonu la Fatim xëyaatee suba demaat ca dëkk ba Demba dëkkoon ngir mën koo seet si, ngir mu mën koo indiwaat ay leeral. Ndeem Demba bëggu ko wax tur bi kan la, mais Fatim ñëwaat na ngir rek Demba wax ko tur bi. Pare na nag ngir tey lu mu fi jëlee baax na, mais Demba fu mu jaar dina ko wax tur bi. Ñëw na toog ak moom. Demba ngi toog ak Fatim pour ñaareelu yoon bi. Demba tamit nee na Fatim jaaxal nga ma te.
Sonal nga ma lool, man jàmm laa bëgg ci sama dund bii. Neewoon naa la nga bàyyi lii ngay gëstu. Ba nga ma sonalee laa la waxoon ca la ma ca xamoon, ne la nag bàyyi li des mu sedd. Taxul nga bàyyi benn yoon. Tey nag moom duma la wax dara, déedéet. Fatim na ko déedéet Demba, fii dinga ma wax lépp lu mu demee, sinon cu ma demee ci dëkk ba dina leer. Te Demba, yow Aysata jiw la lii, ndeem xaw ma kan mooy Aysata, xaw ma lu ngeen séqoon, mais Aysata sa mbokkum deret la, sa mag la. Te yow ay menaces warta tax nga bañ a wax dëgg bi, déedéet. Dëgg bi dafa am yoon, ki jëf-jëf ji wax ko mu jeex benn yoon. Bu ci bañ dara, bu dee danga ci ñàkk sa bakkan, ñàkk ko ci ngir rek dëgg bi mën a feeñ. Sar mag jii di Aysata mën a tëdd ci jàmm fa mu nekk, mënta tëdd ndax injustice bi am ci kawam. Te yow mii di rakkam xam dëgg gi bëgg a noppaale ak moom ngir rek ragal bëgg a continuer sa dund gi, déedéet, loolu duma ko nangu. Wax ma dëgg gi ngir mu mën a leer, su ma demee ci dëkk ba wax kan la, ñëpp mën a xam kan moo jëf-jëf ju ñaaw ji, bañ mën koo freiner balaa muy gën a jëm kanam. Ndax xamal leen ci jëf-jëf ji Aysata mën na koo jëf keneen ci dëkk ba, te bu boobaa yow mii di nga nekk responsable, ndax ba nga xamee dëgg bi waxoo ko, nga daw ngir mën a mucc, tegaat fitna yeneen doomu aadama, te kii dee dee na ba pare. Waxal dëgg gi. Wax ji nag tuuse na loolu Demba, mosul woon dégg wax ji ni mel, lii tuuse na ko lool. Pare na ngir mën a wax dëgg bi, pare na ngir mën a wax kan moo jëf-jëf ju ñaaw ji. Deem ragal na, tiit na ci dundam gii, mais nag li ko Fatim wax yéem na lool, tuuse na xolam bi. Pare na ngir mën a wax dëgg gi, lum ci góobe gar ko. Ne ko Fatim, pare naa ngir mën la wax dëgg bi, bañu ma ci dara, bu dee sama bakkan bi da ciy des na ci des. Lii nga ma wax tuuse na ma lool, te dafa war a leer kan moo jëf-jëf ci, te dama la koy wax amul làq-làqee. Ki jëf-jëf ci kenn la rek, ki ëpp tur seen dëkk ba moom moo jëf-jëf li, ki am doole ba ñëpp teg ko ca kaw ba lu mu wax mooy am ci dëkk bi, moom mii moo jëf-jëf ji. Bu yaboo boo demee ci dëkk ba nga wax ko, te bu ragal ne man mii maa la ko wax, pare naa pour tayle sama bakkan ki jëf-jëf ji. Fatim na ko déedéet, doo tayle sa bakkan, ñun ñaar ñooy ànd ba ca dëkk ba, ñu wax ko waa dëkk bi, ñëpp xam kan moo jëf-jëf ji, mu leer nàññ ci ñëpp. Noonu ci la Fatim ñëwee ci dëkk bi, woo géwal bi wax ko li ni mel. Géwal bi xëy suba tàpp nënd li ngir ñëpp mën a ñëw daja ci penc bi, ngir ñu mën a xam fu dëgg gi féete. Dëkk bi lépp lu ñuy wax géwal bi lañ koy wax, mu tëgg nënd gi, ñëpp daje ci dëkk bi, ñëpp ñëw ci penc bi, ñu wax li ñuy wax. Fatim woote na, ñëpp ñëw nañ ngir rek mu man leen a wax dëgg gi fu mu féete. Mi ngi taxaw ak ñëpp nag ngir rek mën leen wax kan moo jëf-jëf ci ñaaw ji, kan la. Ne leen yéen waa dëkk bi, lii ruuma naat ci dëkk bi laa leen bëgg a wax. Xam nañ fu dëgg gi féete, xam nañ kan moo jëf-jëf ju ñaaw ji. Sàmba booy bu nekk ci dëkk bii di jëf-jëf ji, xam nañ kan la. Ki teg Aysata naqar ak tiis ba pare suul ko te deewul, xam nañ kan la. Te yamu ci sax foofu, Aysata biñ koy suul dafa wan lor, mook doomam lañu boole rey, te kooku wax nañ ma kan la. Demba mii di rakk ci Aysata nga xamante ne dañ koo menacé woon, bëgg a jël bakkanam faat ko ba mu daw génn dëkk bi, xam na lépp, wax na ma lépp, xam nañ ne kii mi ngi ci dëkk bi, te tey dinaa leen wax kan la. Ki jëf-jëf ji su ma ko waxee loxo dina dar gémmiñ, te dama koy wax. Chef de village bi moom moo jëf li ni mel. Mbooloo mi yépp ne tekk, kenn waxul, kenn deful, ñëpp a tiit jaxle ci li ni mel. Chef de village bi fiñ ko tegoon ak dayo bi mu am ci dëkk bi, respect bi mu amoon, moom moo jëf-jëf ji. Moom moo fekk Fatim doon jigéen ju taaru loolu, dëkk ci dëkk bi, mu sàkk ko mu bañ, mu forcé ko ba pare mu jëlee ci ëmb, mu xam ne day siiw, mu gas ko suul ko mu dee, mu noppi. Demba mi xam li ni mel, mu jël ko faagaagal ko ba Demba dawee dëkk bi dem ca beneen dëkk ngir mën a mucc ci li ni mel, daal di noppi bañ a wax dëgg gi. Man mii di Fatim forcé naa ko ba mu wax ma lépp. Nii la demee rek dëkk bi commencé nag mel ni daa am lu ñu deele. Mbir mi jaaxal leen lool, ñépp nag tiit ci li ni mel, ku nekk tiit sa bopp ci chef de village bi jëf ju ñaaw ji mu jëf ci dëkk bi. Fatim ne yamul ci loolu. Bi ma demee këram ngir mu jox ma liste bi nga xamante ne gane si àdduna dañuy bind sa tur foofu, fekk ba fa turu Fatim. Loolu jaaxal na ma.
Comme moom moomu moo jëloon turu Fatim dindi ko ci liste bi ngir rek effacer dundam bi, mu mel ni ku dëkkul woon ci dëkk bi, jël rakkam ji génne ko dëkk bi, nga xamante ne kenn duutu ko gis ci dëkk bi. Te daa xamul ne man mii suñu borom may na ma kàttan goo xamante ne képp ku génn àdduna ci dëkk bi boo amee lu naqari danga ma koy wax. Looloo ko feeñal te loolu day dàkk bis ni ko tey. Kii di chef de village jëf-jëf ci ñaaw ji, yoon dina dal ci kawam. Ñun waa dëkk bi dinañ dal ci kawam ba mu xam ne dal nañ ci kawam. Ci noonu ci la waa dëkk bi xamee li ni mel, ñu jël chef de village bi, yoon dal ci kawam, waa dëkk bi tamit dal ci kawam, ñuy sanctionné ko sanction yi metti lool. Kii nga xamante ne mooy Aysata daal di feeñu waat Fatim. Feeñu gii mu ko feeñu nag dafa gën a leer, dafa mel ni ab taq ndeer ñëw ci ginnaawam ngir sant ko, gërëm ko ci li ni mel. Dëgg gi mu feeñal ci deewam ji, mi ngi ko ciy sant, di ko ci gërëm, di ko ñaanal, te xam ne ko man mii jamono ji su ma tëddee dinaa nelaw, ndeem lépp leer na sama ginnaaw. Mbokk yi, lii luñ ciy jàngat lenn la rek: injustice bu amee ci ab réew, nit waru ko noppaale, rawatina nga bokk ak moom ndey ak baay. Lu mu metti metti, nañ ko taxawu te dénoncé ñaawteef gi. Bu ñu bëgg suñu bakkan, bu ñu ragal ku ñu menacé ba duñu wax dëgg gi. Dëgg moo njëkk te moo mujj, te loolu rek la Yàlla di xaar si ñun. Loolu mooy tax moom mii génn àdduna, bu deewee mu mën a tàlli ci li nu mel. Waane bul bañ ku la menacé, bañ ku la rey, bañ ku la sànk ba nga noppaale dëgg gi. Déedéet, nañ ko leeral ba mu leer nañ, su ko defee ki génn àdduna mën a tëdd ci jàmm.